Ndax ak taalibe rek moo ko ñor, bëgg Sëriñ Touba lool, waaye bëgg waajuram wa lool. Foo ko fekk ak defar ak boole rek, loolu mooy yitteem. Loolu moo waral mu yebal ñu fii, ñu ñëw fekk fi Cheikh Abdoul Ahad Thioune mi nga xam ne moom it bokk ci lii nga xam ne laytaay bi moom moo ko waral. Ma leen di seedal ne sëñ bi daf maa waxoon ne ma mbooloo mi day nanga leen wax ne leen Abdou Lahad day ab taalibe la. Ak taalibeem nag, man mi nga xam ne maay jëwrinam day, boo demee na nga seedeel mbooloo mi ne Abdou Lahad moomee day luñ ko defal rek moom lañ ko defal. Ndax nee na kat nii mu àndeek moom noonu la àndee woon sëñ Omar, ba mu ko noppee gis noonu la àndeek sëñ Cheikhouna, waaye ba ci jamono jii fii nga xam ne fi la toll muy sëñ Omar noonu la àndeek moom. Boo ñëwee fekk ko ci pénc ma da ngay jàpp ne rek kii soxlawu dara, bëggul dara. Yaa ngi ko fekk mi ngi bale, mi ngi nettoyé, nekk ci ay yitte sëñ bi, di ndigal sëñ bi. Kon ñu ngi leen di seereel yéen Taalib yëpp, ngeen xam ne kat Abdou Lahad mii lambatuwul la fa mu war a nekk, te xam ne fii ku fi topp Serigne Touba tax buntu ba nga xam ne.